قلبي غدا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan nuyoo bi, ku mu fekk ci jàmm, yàlla na sa jàmm gën a dolleeku te sax. Ku mu fekk ci safaanab jàmm, yàlla na la Yàlla safaaneeg loolele te saxal ci sa kaw jàmm, muy jàmm ak wér, muy jàmm ak tal sa bopp, muy jàmm xéewal, wërsëg, loo bëgg rek man ca dara, ba lépp loo yëngatu rek nga gis ke ndimbalal Yàlla ci sa bopp. Moo xam ñi ca yëngatu ca yore jakartaaya di ay xalil yu góor, ndeysaanam, muy liggéey boo xam ne bu métti la. Koo ca gis ñaareel ma nga takkaab rajo topp Wal Fajri di ko wéttalikoo, rawatina waxtaanu fajar yi. Xale yu góor yooya tamit yore jakarta, yàlla na Yàlla dem ba soppi leen ko ay oto. Ñi ñu ca embauché, yàlla nañ dem ba am seen weloy bopp, welo yooya dem ba soppeeku ay oto. Ñuy yëngatu ci wàllu oto tamit, ci mbiram transport, moo xam taxi yaag, tata yaag, njaga njaay yaag, car rapide ya, ñoom ñooñu ñëpp yàlla na Yàlla jox leen ay oto te musal leen ci xayu oto, ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Di leen dénk, di dénk sama bopp, borom jakarta ya rek, nañuy teel a yeewoo fajar, nañuy ànd ak njàpp. Sooy dawal ab jakarta te fekk yaa ngi takkoog njàpp, ba nga ca toogee nga jàng fatiha ak ñetti inna ansalnaahu fii laylatil qadri, tëjee ko salaatu ala nabi boo man, Yàlla dana la musal ci accident ci mbaaxam. Ñi ca welo ya, ñi ca oto ya, nañ koy wéttalikoo te nañ góorgóorlu tamit nag takkoo ak njàpp. Waxtu yi fu mu leen dabee rek, jàkk ji leen gën a jege, ñi dégg nodd ya, nañ taxaw tëj seeni welo yi julli. Yow mi yore oto tamit, fu la waxtu wi dabee taxawalal nga julli, ndax yow borom welo bi, yow borom oto bi, boo kërëwee taxaw, boo gisee client taxaw, waaw, waxtu Yàlla wi nag jot, Yàlla woote nga ne duma taxaw, su boobaa da nga dem ba taxaw foo bëggutoon a taxaw. Kon nag nañu góorgóorlu, métier yooyu métier yu baax lañ, bu ci kenn nekk di yàq sa bopp, bu ca kenn nekk ba lu bon lu xew ci réew mi xel daj leen ca naan ay agresseur lañ di leen dëkkale. Mën naa am foo xam ne dëkkuñu fa, waaye buñ leen fa dëkkee te fekk dëkku leen fa, na ngeen fexe ba bu leen fa dëkk. Loolu mooy li am solo, na ngeen ci góorgóorlu, ndax ñu ci bëri tey seen welo yooyu lañ yore seen kër yi, ñu yore ci seen jabar yi, ñu yore ci seen waajur yi. Kon maa ngi leen di laay biir te leen taxoo njàpp te de leen léemu, de leen fonk julli, julli waxtu Yàlla wi bu baax, di sol colaay gu yiiw, mooy tandiku lépp loo xam ne nii lu bon la. Loolu nag ci laay sofee rek julli yi. Julli yooyu ma leen di ñaax, lislaam da koo bërile, ndax boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba mu defee Isra woog Mi'raaj, dem ba gisee ak boromam, 50 julli la ko joxoon. 50 julli yooya nag, borom xam-xam yi nee nañ Yàlla wàññiwut ca dara.
50 julli yooyu rek da koo tasaaree waat ci biir julli yi. Moo tax julli yi lislaam am boo ko doon lim dana mat 50 julli. Julli yooya bokk na ci nuyu jàkka. Képp koo xam ne ab jullit nga, soo ñëwee ci jàkka fekk yaa ngi njàpp ci waxtu woo xam ne waxtu daga nag naafila la, waaye waan bul toog lu dul ba julli nga ñaari rakkaa, jàng ca Fatiha ak saar wa mokkal baax na. Su fekkee waxtu wa waxtu suba la, jant bi soogut, ñaari rakkaa ya boo ko julli na nga ko yeelu. Bu fekkee guddi nga fa dugg, boo julli ñaari rakkaa ya na nga ko biral. Kon tahiyatul masjid loolu lu baax a baax la, ndax kat ku dem ci këru jàmbur nuyu borom kër ga, ku dugg ci néegu jàmbur nuyu borom néeg ba, Yàlla nag këram ak néegam mooy jàkka yi, luñ koy nuyoo foofa mooy julli ñaari rakkaa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ida daxala ahadukumul masjida fala yajlis xatta yarkaa rakaatayni, xatta yusalli rakaatayni. Soo ko fàttee ba toog nag faatagut, jugal rek nga kabaar julli ñaari rakkaa ya. Su fekkee ne nag dafa nekk waxtu woo xam ne dañ fay tere ku fa naafila, heure bi ngay ñëw gannaaw tàkkusaan la, Malik tere na ku fa naafila. Heure ba nga fay dugg waxtu jant bi sola, jullee guñ timis, tere nañ ko fa naafila. Waxtu yi nga fay dugg gannaaw julleeg suba la, tere nañ ko fa naafila. Waxtu yi nga fay dugg jamono jant bi fenk la, xaraam na ko fa naafila. Gannaaw jant bi fenk na waaye yëkkati koo gut, sib nañ ko fa naafila. Yii su boobaa Maam Alaaji Malik ci téere bu ñuy tuddee Adabul Masjid mu ne Yàlla bàyyiwul laak loxoy neen, remplacé xal sa ñaari rakkaaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nga wax ko ñeenti yoon. Soo ko defee da nga xam yoolab ku dawal ñaari rakkaa. Kon kooku ci julli la. Am na ci julli julli gu ñuy tuddee salaatul fajri. Ñaari rakkaay fajar lu ama am doole la. Boo yeewoo bees salaatoo guñ naafila lu la neex. Su ñu demee nag ba salaatu foofa lay waxtoom door di jotee. Su boobaa jullil ñaari rakkaa. Su la neexee nga dem ba ca jàkka ja jullee ko fa, bu la neexee nga jullee ko sa kër jëm ca jàkka ja. Ñaari rakkaa ya ci mazhabu Malik fatiha rek lañ cay jàng, waaye boo ca dollee fatiha ak ñaari alam yi, imaamu Ghazali wax na ci téere bu nga tuddee Ihya wa Ulumuddin, Yàlla dana la musal ci pexeem noon, dana la musal ci pexeem musiba yu bari. Mooy fatiha, alam nasra, beneen ba nga jàng fatiha ak alam tara ci ñaari rakkaay fajar yi, mooy yi ngay julli door a julli ñaari rakkaay suba yi nekk farata. Yooyu ñaari rakkaa nag yu fajar ya buñ koy julli dañ koy yeelu, duñ ko biral. Ñaari rakkaa yu am doole la, dooleem moom kenn rek la ñuy fay ci mboolem sunna yi. Bu la faatee ba julli woo ko, jant bi fenk, mën nga koo fay ba ñuy jullee tusubaar, foo ko fa jullee baax na. Yonent bi daana wax ne sallu rakaatay fajri walaw taradatkumul xaylu, dee leen julli ñaar rakkay fajar donte da ngeen nekk ca guerre, nekk ca armée ba di xeex tamit bu leen ko faat. Waxaat na ci beneen riwaaya ne rakaata fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakkaay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Kon nañ ciy taxaw di ko góorgóorlu. Suñ mag ñeeg mën a jàngale yi dañ daan wax ne sax ñaar rakkaay fajar ku ko julliwut dee. Nit rek la Yàlla may mu xëy julliwut ko te du dee. Waaye yooyu yëpp wane ne foor na rek nag. Ñu ne picc moo gis mu xëy dee rek fa julli ñaari rakkaay fajar, xar moo gis mu xëy dee wala nag wala gëléem te julliwut ko rek dafa koo julliwut moo tax mu dee. Waaye yooyu yëpp nag nekkul ci téere yi. Waaye suñ mag ñi lépp luñ lay jàngal bëgg nga fonk ko dañ koy taqaleeg dee, ndax dee moom kenn ñemewut ko. Moo tax ñuy wax loola rek. Kon ca julli ya la ñaar rakkaay fajar. Naka noonu witar, ca julli ya la witar am na doole. Soo jullee tee ba sa julli jeex ci guddi gi, jullil ñaari rakkaa nga tuddee ko safaa. Bu paree nga julli benn rakkaa moom kenn tuddee ko witar. Cheikh na Tijaani dafa wax ne tusubaar boo ko jullee day toog xaar du xéeg. Nga julli tàkkusaan moom kenn moo xam doole rek nga julli sëlmal rek mu yéeg, ndax mooy salaatul wusta. Gi Alquran ne inna xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Nga julli timis mu toog xaar, nga julli géeyam mu toog xaar. Boo witaree rek nag mooy tabaarakallaahu laaf yi nga xam ne mooy yéegal ñeenti julli yi. Moo tax moom Dafa recommandé ne witar nañ koy fay. Witar loo xam a xam doole la. Loo lekk-lekk ndigg ci naafila guddi, waay boo jullee tee gee, boo mënee defal 10 rakka nga indi safa ak witar muy 13. Yonent bi kan naa weeru koor ak lu dul weeru koor mosta paase loolu. Aïcha moo ko wax, Ibnu Abbas ne mosta paase 8 rakka ak safa ak witar muy 11. Ñaari hadis yëpp wér nañ. Boo ko bëggee dëppale ngay wax ne bu xatul rek mu def maanaam 11, 10 ak safa ak witar. Bu xatee rek mu def 8 door a indi safa ak witar. Kon googa julli am na doole, muy salaatul witri. Hadis baa ngay wax ne inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla dafa wéet, moo tax mu bëgg witar mu wéet mii di benn rakkaa. Soo ko jullee nag mooy laaf bi yëkkati sa ñeenti julli yi, mooy yëkkati suba, mooy yëkkati tusubaar, mooy yëkkati maanaam timis, mooy yëkkati gexe. Tàkkusaan moom mooy salaatul wusta, ba nga koy julli ba ngay sëlma rek la yëkkati boppam. Yeneen ca des nag dañuy toog xaar. Mën nga koo xiyaas kat ci naa wane ne kat sunna yàgg naa yëkkati farata. Yaa ngi nii bi nga xooree sa koor gi, nattoo muuram koor te man koo natt. Koor ga dañ koy xaj ci diggante asamaan ak suuf. Boo nattee muuram koor rek, koor ga muuram koor mooma di sunna yëkkati ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne as-sawmu mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi ila bi adaa'i zakaatil fitri. Koor lu ñuy xaj la ci diggante asamaan ak suuf, lu dul borom joxe muuram koor. Kon tamit julli yi dañ koy xaj diggante asamaan ak suuf, lu dul borom julli witar. Kon sunna yàgg naa nekk laaf yu muy xéegalee farata. Koor gaa nga ne di farata, asakaay muuram koor a ko xéegal. Julli yaa ngi ne di farata, waaye nag witar mi di sunna moo ko mujj xéegal. Te maanaam witar sunna yëpp moo ci ëpp doole, mooy sunna boo xam ne yonent bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi benn bis. Sunanul mu akkadaat yëpp buñ ko doon lim, witar a ci ëpp doole. Bu ñuy lim as sunanul mu akkada yi, bu ñuy njëkk a lim rek mooy witar. Kon ci julli yee la bokk, waaye julli yooya bokk na ci lu ñuy tuddee salaatu kusuufi shamsi, jullig muurug jant. Bokk na ci jullig muurug weer, bokk na ci jullig baaw naan, bokk na ci jullig maanaam ñu koy tuddee salaatul ishraq, ñu gën koo xam ci jullig yoor yoor, mooy fay nange. Bokk na ca julli ya salaatu tarawih, mooy naafilay weeru koor. Bokk na ca julli ya salaatu zawal, jullig ineer. Bokk na ca julli ya diggante noddu ak liqaam nga julli fa, diggante nodd ak moromam nga julli fa, mooy salaatu ma baynal azanayni. Bokk na ca julli ya ak sujjóot ya, sujjóotu sukkuri. Waaye tamit ñu wax la xibaar nga sant Yàlla sujjóot ak sujjóotu jàng alquran, di 11 barab yoo xam ne boo cay hegg, boo jàngee ba hegg ca nga ànd ak njàpp waxtu dagan ak naafila, da nga koo war a sujjóotal. Bokk na ca julli ya julleeg wër kaaba ga. Bokk na ca julli ya julleeg kaaba. Salaatu tawaaf am na, mais salaatul kaabati am na. Salaatu durri am na. Julleeg lor, da ngaa nekk ci xat-xat, bëgg Yàlla jeexal sa xat-xat yooya, nga nekk ci yër-yër, loola tamit am na julli. Dafa am lu la réer nga bëgg mu feeñ, dañoo sàcc sa gétt ak nag gi, wala sa dooma réer, wala sa xaalis a réer, sa xel di ñaaw fenn fu ki nekk, nga war a julli julli guy feeñal loola réer. Yonent bi jàngale na ko. Julleeg ndimbal, sa wërsëg dafa tëju, nga nekk ci jafe-jafe, loo yootu doo ko jot, loo yaakaar mu tas, buntu boo dëgmal mu tëju, am na julli goo xam ne boo ko defee dana tëjji say mbir. Waaye tamit dangaa bëri ay bakkaar ba mel ni man, julli goo xam ne soo ko defee mu ñu koy tuddee salaatul istixfaar, jéggalu Yàlla say bakkaar am na. Waaye tamit salaatu tawba am na, julleeg tuub. Ñi dañ ko tuddee salaatul istixfaar, ñi dañ ko tuddee salaatu tawba. Salaatu goo xam ne boo ko defee dafa lay may mujj gu rafet. Julli goo xam ne da nga koy def rek jublu ca ñaan Yàlla mu may la mujj gu rafet, am na ci julli yi. Julli goo xam ne dañ koy tuddee jullee goreel sa bopp ci safara am na. Julleeg istixaar, da ngaa bëgg a takk soxna mbaa nga bëgg a tukki, bëgg a xam yoon waag na muy demee, am na julli goo julli ñaan def listixaar. Julleeg tukki am na, bala ngaa tukki nga julli. Julleeg ñib si ki tukki ma am na. Julleeg tamit tabaarakallaahu sant Yàlla wala sujootam ba. Naka noonu tamit julleeg sàggan, da ngaa sàggan, sa mooy Yàlla yi bëri, topp Yàlla jafe ci yow, nga bëgg sàggan nga war la gannaaw, jullee ma am na, yonentu jàngale na ko. Julleeg ay xemeem pour mën a jot ci xemeem teef yi nga bëgg am na. Julli tamit ngir takk soxna, ngaa takk soxna ba pare bala ngeen a wéet, am na julli goo war a julli ñaan door a ñaan nag doom joy ñëw. Julleeg gu lay protéger di la fegal mboole musiba yeeg nattu ya am na. Julli gu ñu julli nag gannaaw Bi weeru barax lu amee 15 fan am na julli gu ñu julli laylatul qadri, julli guñ see julli am na. Waaye tamit julli yooyu tamit salaatul xaajaat am na, da nga am ay xaajo bëgg mu faju, yonent bi jàngale nuñ koy jullee. Dem na sax ba jàngale julli salaatu tasabih, mooy salaatu tasbih rek, sàbbaal yaa bëri moo tax ñu koy jamoo jamoo taksiir, mooy salaatu tasabih ci siixatul muntahal jumu'i bi, kooku tamit am na. Waaye tamit salaatu xifzul quran mos nañ koo wax, ñu bëri di ko laaj, danañ ko waxaat. Julli goo xam ne boo ko jullee bëgg a jàng dara mu jafe, loo jàng fàtte ko, mokkal dafa laaj jafe, moo xam da ngaa bëgg a mokkal alquran wala ngaa bëgg a mokkal say leçon yi, yooyu yëpp julleem tamit mi ngi fi. Waaye julli tamit am na julleegu wàññi, julli goo xam ne au lieu que ñeenti rakkaa, waaye yow da ngay far rek nga def ko julleeg ñaari rakkaa. Salaatul jami am na, julli goo xam ne ngay boole du julli timis rek teg ca gee te fekk jotagut yegg see gut, wala nga julli tusubaar rek teg ca lu ñuy tuddee tàkkusaan te fekk maanaam jotagut, yooyu yëpp am na. Waaye salaatul jumaa te di julli jumaa, mu julli goo xam ne xeetu yonent yàlla Muhammad rek la ko yàlla jagleel, waaye xeet ya ko jiitu woon amuñu woon jumaa, googa julli tamit am na. Julli goo xam ne tamit tabaarakallaahu da nga fee nekkoon ak sa baay, yàlla dogal mu génn àdduna mbaa sa yaay te amoo ngërmandeem, nga dem a dem nag ba sa buntab àdduna nag yaa ngi koy door a xam, ndax ba paa bi dund xamoo woon dara ci àdduna, yaa ngi nekkoon sa ndaw di ko doxal, yàlla dogal sa baay dem daal te yóbbaale wut sa ngërëm. Naka nga koy dabaatalee? Yonent bi bàyyi na fi ak julli goo xam ne boo ko jullee ñaan ko, su boobaa lépp lu la doxoon sa digganteeg sa baay mbaa sa yaay mi génn àdduna te laqoo woon ngërmandeem da nga ko jot. Loolu dinaa la ko wax. Salaatu tatawwu'i am na, julleeg coobarewu, yaa toog rek di coobarewu julli ko, dinaa la ko wax ak nuñ koy defee. Coobarewu guñ tënk am na, coobarewu goo xam ne dañ koo tinki, muy tatawwu'ul mutlaq am na ak muqayyad, yëpp dinaa la ko wax. Julli tamit muy salaatu nafli, julleeg naafila yoo xam ne day ñëw gannaaw julli maanaam farata ya. Am na ci yoo xam ne dañuy jiitu farata ya, mooy farata yi ay gan lañ, nga ne ah naa tertu gan, ko am gan goo fonk da nga koo war a tertu, boo ko tertoo ba mu ñëw nga dalal ko teral ko, buy dem tamit nga gunge ko. Julli yooyu yëpp naa la ko wax. Waaye salaatu taraweex naa la ko wax, julleeg naafilaay weeru koor yi, te kiwut ne nag bu weeru koor yi xasee ñëw rek nañ ko xajji, bu weeru koor a passé nañ ko xajati, déedéet nag na dañ cee war a sax rek, dinaa la ko wax. Salaatul iidayni, julleeg iid, moo xam iidul fitri wala iidul adha, muy julleeg korite ak julleeg tëbaskeeg nuñ koy defee yëpp dinaa la ko wax. Yooyu yëpp tey ci xeeti julli yi la, tey yëpp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu moo ñu ko jàngal. Yooyu yëpp naa la ko farañ fànceel kon ci julli yi. Xam naa yi ma la limal, boo yoroon sa baaraam mbaa nga yor sa big di noté, daanaka mat na 50 julli. La ca des nag mooy julli yooyu ma taxañal la, moom laa fas yéene di la ko tàqartil par benn. Bu ma ci yegg ne la bii mooy julli sangam, julli gi lii lay jariñ, julli gi nii lañ koy defee. Gëma la cay njëkk a tudd rek mooy salaatul xasri, julleegu wàññi. Julleegu wàññi julli la goog sunnatun mu akkadatun la, sunna solo soo xam ne dañ koo feddali. Loolu la imaamu Malik gëm. Imaamu Shaafi'i yoog Abu Hanifa ñoom dañoo gis ne dagan na rek. Wàññi ga nag gis nañ ne ñoom ñaar moo gën matal ga. Waaye ala kulli haal julleeg wàññi daal kadoob yàlla la, kadoob yërmandeeb yàlla la bu may xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sa moromam nit moo fonk, bu la mayoo kado nga jël, buur bu day ni yàlla bu la mayoo kado doo ko jël. Moo tax Omar ibnul Xataab ba ko saxaaba ya laajee ne ko waaw, ñun buñ nekkee cim tukki moo xam ne sonnuñu, ndax mën nañoo wàññi, wala comme sonnuñu mën nañoo julli julli ga matal ko rek? Omar ne kadoob yàlla la, sa moromam nit bu la mayee nga jël, buur bu day ni yàlla bu la mayee kado kon nga war a gën a mën a jël. Kon bu leen delloo kadoob yàlla bi, na ngeen ko jël. Julleeg wàññi nag sharia moo ko yoonal, alquran moo ko wax. Yàlla jàngal nañu julleeg wàññi ci alquran. Boo demee alquran na nga koy wax ci suratu nisaa yi. Suratu nisaa yàlla ngi wax ne wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati In xiftumu an yaftinakum lazina kafaru. Yàlla nee na daal su ngeen nammee tukki, su ngeen tukkee ci àll bi, nekk cim tukki daal, bàkkaar nekku ca ngeen wàññi seen julli yi su ngeen ragalee xéeféer yi fitnaal leen. Loola moo doon la ba rek, waaye doonte sax ragalatuñ, maanaam xéeféer yi fitnaal nga tamit mën nañoo wàññi. Kon ragal ga duwatul ca sarta, waaye dafa nekk rek ci dagan ak wàññi julli. Waaye musaafir mu ne lañ koy la muy tukki bi matee distance ba naa la ko wax, donte mi ngi ci sécurité ci alalam, am sécurité ci bakkanam, terewul mën naa wàññi julli. Kooku jëlee nañ ci hadis boo xam ne Yàlla moo ko wax, mu Ya'la ibnu Umayya moo ne man mii maa ñëw ci Omar ne ko laysa alaykum junaahun ji Yàlla wa an taqsuru mina salaati moom in xiftum ji moom lu mu ci wut si. Waaw, kon nag bu ñu ragalee xéeféer la waxoon, te léegi ragal tuñ bu ñu wóoloo nag. Omar ne hee man de xéemu naa ci lii nga xam ne moo la xéemu loo. Man mii laaj naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne ma sarax la boo xam ne Yàlla leen ko sarax, waaye waaye na ngeen nangu saraxam ba. Hadis bi nii la tëddee. Fa an Ya'la ibnu Umayya qaala qultu li Umar ibn al-Khattab laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in xiftum an yaftinakum alladhina kafaru faqad amina an-naasu. Fa qaala ajibtu mimma ajibta bi minhu fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an dhalika fa qaala sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu muslim. Yàlla bi nga ko laajee Omar ibn Xataab ne ko comme Yàlla dafa ne bu ñu ragalee xamuñ sécurité suñ alal mbaa ci suñ bakkan mën nañ wàññi julli, léegi nag sécurité am na, kon luy yoon wàññeeti? Omar ne ko li la xéem ba nga laaj ma ko, man mii xéemoon na ma ba ma laaj ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma ko laajee yonentu bi dafa ne rek sarax la bu leen Yàlla jox, waaye waaye na ngeen nangu saraxam ba. Moo tax Omar ku ko mosal laaj laaj bi day wax ne kado Yàlla la, sa moromam nit bu la mayee jox kado nga jël, kon buur bu day ni Yàlla bu la joxee kado jëlal. Kon lii mooy masruiyatu bi. Aaya ji ma andi la moo ko tegtal. Boo ko jëlee ci sunna tamit yonentu bi pratiqué na ko. Yonentu bi gis nga ko ba mu nekkee Minan ci xajam ga, xajatul widaa, dafa doon wàññi jullee ko fa fekk. Wàññi na fa tusubaar, wàññi na fa tàkkusaan, wàññi na fa gee. Boo fa demee rek coono ba nga fay dund ci ngay xam ne dëgg-dëgg lislaam diine ju xam-xam yërmande la. Gis nga ko ba mu demee Arafa pratiqué na ko, wàññi na fa tusubaar ak tàkkusaan boole leen. Dafa julli tusubaar sëlmal ko ci ñaari rakkaa rek, teg ca tàkkusaan julli ko ñaari rakkaa sëlmal. Kon boole nag wàññi ak boole. Kon lii mooy hadis yi koy tegtale. Waaye nag li ñuy wàññi du julli yëpp de. Tusubaar dañ ko wàññi, jëlee ko ci ñeent andi ko ci ñaar. Tàkkusaan dañ ko wàññi, jëlee ko ci ñeent andi ko ci ñaar. Gexe dañ ko wàññi, jëlee ko ci ñaar, jëlee ko ci ñeent andi ko ci ñaar. Léegi nag des na ñaari julli yu ma tuddut, suba tudduma ko, tudduma timit timis. Kon nga yëggee ci ne suba kenn du ko wàññi, ñaar rek la, boo ca wàññi xatee day jeex di. Timis timit kenn du ko wàññi, ñetti rakkaa la, kon moom dañ koy matal. Kon lii la fuqaaw yi indi julli yañ war a wàññi ak yañ warta wàññi. Mu des nag danga ma laaj ne ma waaw, wax nga ma wàññi tegtalam ci alquran, wax nga ma ko ci sunna, wax nga ma julli ya ñuy wàññi. Waaw, ndax ku tukki ku ne mën ngaa wàññi, ban distance lañ war a wàññi? Ma ne la waaw kay, distance nag bi ñu war a wàññi muy masaafatul qasri, fuqaaw yi dañ cee wutee ak diir bi ñu war a wàññi. Ku mel ni Abu Hanifa dafa gëm ne lii tax ñuy wàññi daal tukki ma lu mu néew néew na mat 3 fan. 3 fan daal la imaamu Abu Hanifa gëm ci lañ war a wàññi. Su ko defee nag lii kon su boobaa nag ci lii lañ war a wàññi. Moom mu tegtaloo xadiisu Xusaymatu bnu Saabit mi nga xam ne yonent bi daf caa wax ne almasu ala alxuffayni lil musaafiri salaasata ayaam wa lil muqimi yawmun wa layla, axrajahu imaam Ahmad wa Abu Daawuda. Dafa tegtaloo xadiisu Xusaymatu, dafa ne masaa ci sang daal su fekkee ngaa tukki 3 fan la, su fekkee da ngaa sax nag Benn guddi lañ la may ak benn bëccëg. Ci moom nag ci la tegtaloo ne kon nag tukki daal bala ngaa sañ a wàññi faw mu nekk 3 fan. Loolu la imaam Abu Hanifa gëm. Waaye bu ko matul moom, bu ko ëppee dara dara dootoo wàññeeti. Waaye buy 3 fan jëm suuf moom da nga mën a wàññi. Kon moom loolu la gëm. Boo jëlee Shafii, imaam Shafii ak imaamu Malik ak seen waa ngir ma, mu ne nag distance bi ñu war a wàññee na fekk mu mat maanaam 4 burut. Bërit bu nekk nag boo ko jëlee 4 farsaq la. Farsaq bu nekk 3 maayil la. Boo ko boolee mu nekk 40 maayil ak juróom-ñett, ci la ñuy door a wàññi. Maayil nag moo ëpp kilomètre. Boo koy jël 40 maayil ak juróom-ñett ci suñ kilomètres yi, 70 kilomètres lay jox. 70 kilomètres daal ku ko tukki mën ngaa wàññi, mooy diggante Dakar ak Thiès. Ku tukki tukki mu mel noona, fasoo yéene ci mazhabu Malik sax fa lu ëpp 4 fan, fasoo yéene julli fa lu ëpp 20 julli, mën ngaa wàññi ñetti julli ya ma la waxoon: tusubaar, tàkkusaan, gee. Buy ci mazhabu Abi Hanifa, soo tukkee lu mat maanaam 70 kilomètre te fasoo yéene sax fa 3 fan jëm kaw, kon da nga wàññi. Bu matee 3 fan jëm kaw dootoo wàññeeti. Buy Malik 4 fan la, ndax mooy 20 julli rek. Foo war a julli 20 julli daal dootoo wàññeeti. Bu manqué 20 julli nag da ngay wàññi. Kon wax naa la distance ba, wax naa la tamit tabaarakallaahu fan ya, wax naa la tamit léegi julli ya ñuy wàññi. Xanaa li ci des rek danga ma laaj nag ne ma fu ñu war a commencé wàññi. Place bi ñu war a commencé wàññi, nit ñi seen dëkkuwaay yi ni ñu wuutee, ni la tamit fi ñu war a commencé wàññi wuutee. Yow daal boo nekkee ci dëkk boo xam ne bu mag la, dëkk bi nga nekk village la, lu mel ni tey Ndakaaru, lu mel ni Thiès, lu mel ni Touba, lu mel ni Mbakke, lu mel ni Kaolack, xataa ba ci dëkk yi mel ni sax maanaam yeneen dëkk yooyu nga xam ne tey dëkk yu mag la, di dëkk njëndi, baaxoowuñ bay. Su boobaa daal néeg ya mooy dëkk ba, néeg ya ñuy askanee dëkk ba. Soo demee ba wan leen gannaaw, benn néeg féetee tut la kanam, benn néeg tolloo moom ci sa ndeyjoor mbaa ci sa càmmooy rek, sañ ngaa commencé wàññi. Kon boo ne ma woon Ndakaaru, mën naa laa wax ne daal boo demee ba passé Tëngéej, Tëngéej daal boo ko wanee gannaaw, gisatoo benn néeg bu la féetee ndeyjoor, du càmmooy, benn féeteewut la kanam. Yaa ngi tukki jëm Thiès mbaa nga tukki jëm Khombole mbaa nga tukki jëm Touba, commencé wàññi sa julli yi. Tusubaar defal ñaar, bu dafa fekkee julli ko ñaar rakka, tàkkusaan noona. Booy matal tamit fi nga commencé woon a wàññi rek, foofu ngay commencé xatee matal. Boo ñëwaatee ba Tëngéej rek, commencé waatal matal nag. Su fekkee da ngaa nekk ci dëkk yoo xam ne dañuy bay, tuddal ma tey dëkk yu mel ni Kër Madiabel, tuddal yu mel ni Kayaar, tuddal yu mel ni ay ngin ngi neew, tuddal dëkk yooyu. Kon su boobaa boo demee ba paase tool yi dëkk ba, tool ya ñuy askanee dëkk ba, su boobaa rek mën ngaa commencé wàññi. Waxuma nag jamono ji nga xam ne tool dafa jafe, da nga gis koo xam ne dana bàyyi 10 kilomètre mbaa 8 kilomètre mbaa 4 kilomètre di demi dëkk. Déedéet, tool ya ñuy askanee dëkk ba mu nekk ca gannaaw tool yi kër ga. Soo demee ba wan dëkk tool yooya gannaaw rek, su boobaa nag ala kulli xaal, donte yaa ngay seen dëkk ba sax, waaye daal dem nga ba ca tool yi taatu kër gi moom jeexal nga ko rek. Su boobaa bu la fa tusubaar fekkee sañ nga koo wàññi, tàkkusaan wàññil, gexe wàññil. Boo demee nag ba ñib siwaat ba yegg siwaat foofa, mën ngaa commencé waatee matal. Kon loolu mooy dëkk yi. Su fekkee ne da ngaa dëkk ci suñ mbokki pël yi, yore seen caawo yi, fuñ dégg ne ñax am na rek ñi dem fa, samp seeni xayma yi, samp seen néegu ñax yooya, yeew seeni gétt yi. Ku mel noona daal boo demee ba wan sa gétt googa nga yeew gannaaw rek, mën ngaa commencé wàññi. Su fekkee ne ku dëkk ci montagne la, doj yi ci lañ dëkk. Soo demoon tey Italie, da nga ko gis ñoo xam ne ndeysaana fu mel ni lekkoo, ñoom ca kaw montagne lañ dëkk. Koo xam ne nag tey sa dëkkuwaay mooy montagne rek, si kon boo wàccee montagne ba rek nag yow mën ngaa commencé wàññi. Waaye nag su ma la waxee Italie, damaa bëgg wan montagne ba rek, waaye yow moomu nekk Brescia, bala nga wan a sañ a wàññi, demal ba wan Brescia gannaaw. Boo wàccee montagne ba doo wàññi, ndax quartier la rek ci biir dëkk bi.
Ci dëkk bi la bokk. Kon da ngay dem ba wan dëkk ba gannaaw, dëkk néeg yëpp féete la gannaaw, ci ngay door a commencé wàññi. Waaye damaa bëgg a wax ne ku dëkk ci montagne, foofa rek fa la dëkk ba xem, ca montagne ba amul dëkk kër yu ko féetee gannaaw ak kanam, moom foofa la dëkk. Bu wàccee montagne ba rek mën naa commencé wàññi. Kon wàññi waay yaa ngoog ci place yi, wàññi waay yaa ngoog. Kon wax naa la ko distance bañ war a mën a wàññi, 4 fan la ci Malik. Foo dul julli 20 julli rek sañ ngaa war a wàññi. Su matee 20 julli jëm kaw da ngay matal. Waaye nag fépp fuñ la waxee doo wàññi ndax tukki maa ko mateewut wala fa ngay tukki, na fekk ba ñuy wax wàññi gi dëkk ba nga dëkk jëmoo fa. Sa dëkk bi nga dëkk kay foofu nga jëm, dootoo wàññeeti. Su fekkee dëkk ba dëkkoo fa, waaye sa soxna ya fa la dëkk te mos ngaa wéet ak moom te foofa nga jëm sa deuxième ngoro gi, dootoo wàññeeti. Waaye sariya may na la nag sa yoonu tukki feek ba ngay xeggee, julli gu la dab ci yoon wi mën nga koo wàññi. Boo fi départ woon fii jël vol jëm Italie, julli gu la dab ci yoon wi feek ba ngay xeggee rek wàññi. Mbaa nga jël oto jëm Thiès, ala kulli xaal te foofa nga dëkk, julli gu la dab ci yoon wi te xegg goo wàññil. Booy ñib si, julli gu la dab ci yoon wi te xegsee goo wàññil. Mbaa nga am fa soxna te mos a wéet ak moom, julli gu la dab ci yoon wi xegg goo mën ngaa wàññi. Waaye boo xasee xegg nag dootoo wàññiiti. Kon wàññi gàngoog ñii wàññi ñëpp nag buñ dajee damay wàññi da ngay wàññi, kenn mën naa liqaam, kenn ka jiite. Bu ñu amee ñaar rakkaa sëlmal. Su fekkee mbooloo la moo xam ne nag ñii dañuy wàññi ñii di matal, su boobaa daal liñ gën a bëgg te mu gën a xoyof, nañ seet kuy wàññi mu jiite nekk ilimaan ja. Boo xamee ñaari rakkaa sëlmal, julleem nga jeex. Mbooleem ñi nga xam ne dañ doon wàññi tamit sëlmal te sëlmalam nga, ña doon matal nag jug kenn ku nekk indil sa bopp ñaari rakkaa yi des. Kenn du roy ci kenn, ku roy ci kenn rek sa julli nga yàqu na, ndax roy nga ci ñaari ilimaan. Kon jullee ngoog buñ koy wàññeek buñ koy jiite, ala kulli xaal daal. Waaye nag su fekkee ne ki nga xam ne mooy matal moo jiite, yow yaa ngi matal jiite ma taman damay wàññi, dootuma wàññeeti, yaa ma tënk. Ndax yonentoo wax ne innama ju'ila al imaamu li yutamma bi, dañoo indi ilimaan pour ñu war koo roy. Te comme dama laa war a roy te da ngay matal, dootuma wàññeeti. Kon nag moo tax daal musaafir bii jiite muqiim sib nañ ko, si muqiim bii jiite musaafir sib nañ ko. Waaye liñ gën a sib nag mooy kuy matal julli dem di jiite kuy wàññi julli. Ndax su kuy matal julli bu xasee jiite rek, yow miy wàññi dootoo mën a wàññi, ci tënk na la. Kon nag xatte baa ngoog ci wàññi, xatte baa ngoog ci fuñ koy defee, xatte baa ngoog ci nuñ koy defee, xatte baa ngoog su fekkee dañoo am ilimaan ju ñuy jiite te ñun ñëpp ñu bokk lu ñuy def du sensé. Su fekkee tamit ñun ñenn ñaa bokk la ñuy def waaye kiy wàññi moom moo jiite, ba tey sensé wut, ñay wàññi dañuy wàññi rek. Waaye kuy matal bu xasee jiite nag dootuñ mën a wàññeeti. Innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Kon nag farañ fànceel naa la julleeg wàññi. Julleeg wàññi gi nag léeg-léeg taggatémbe tax yéen ñii di ma déglu nekk Italie wala ngeen nekk Espagne wala ngeen nekk Amérique, su ngeen ñëwoon tey ñu wax leen seen vol, ngeen ñëw ci aéroport ba ñu enregistré leen, vol ba tardé, ngeen fanaan ci couloir ba, ñu ne suba lay ñëw, gannaaw suba lay ñëw, lu ngeen fa yàgg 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 dee leen wàññi seen julli yi. Ndax yéen fu mel ni kat seen vol dong ngeen di xaar. Su ngeen fa doon am 10 fan, 20 fan tamit dootul leen matal, da ngeen di wàññi rek. Loolu moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Makka def fatxu Makka te def na fa 18 fan di wàññi. Ndax booba déclaré nañ ko ne ko tabaarakallaa war naa dem pour war a xeexi ak Bani Hawasin, takk nañ seen ngànnaay di ko xaar. Bët bu set mu ne tey laay dem, bët bu set mu ne tey laay dem, ba far def fa 18 fan. 18 fan yooyu yëpp dafa fa sax di wàññi. Kon nit daal bu tagga témbee ci place nga xam ne fu mel ni la ka tagga témbe bu tàggarti ko rek mu dem, loolu dong moo ko fa téye. Waaye bu sottee tey mu fanaani, bu sottee tey mu yendu ji, mu toog di ko xaar, su boobaa lu mu fa yàgg yàgg dafay wàññi, du matal. Loolu moo dal suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass. Bu ko tubaab bi ñàkk a déggoog moom ba mu dem Gàmbi, toog na fa ay xat xat ma la 4 xat la fa sax di wàññi. Bët bu set fay foo ne tey la mbir mi jeex rek ma ñibbi, diiram 4 xat yam nekk Gàmbi yëpp dafa doon wàññi rek. Kon taggatémbe dana waral wàññi.
Loolu nag boo ko doon misaal ci suñ jamono ji mooy tey ña nga xam ne dañoo taggatémbe tey ndeysaanam duggoon ci benn horaire bi dem ba génn Ndakaaru rek ndeysaanam ñu paan. Dañu paane ñu ne xaar leen, ñu ngi dem wuti oto andil leen ko mu war leen a yóbbu. Kooka far fanaan fanaan naat ñi toog fa di xaar, luñ fa yàgg-yàgg dañuy wàññi rek. Kon ña dëgg ñi jël avion tamit ñu wàcce leen ci aéroport wala ñu jóge ko seen dëkk ba jëm ci aéroport ba def seen enregistrement, vol ba tardé ñu far sax fa ay fan. Loolu nag gën a misaal ba mi ngi gën a feeñee ci waa Màkka gi. Màkka gi ñaareel fii ngay enregistré dem ci aéroport, dem nañ vol bi tardé 2 fan ñett, toogal foofa nga wàññi. Wala nga enregistré ci aéroport u Jidda ba toog fa del wàññi del wàññi, loo fa yàgg-yàgg yëpp may nañ la ko. Kon daal jullee ngoo ak wàññi gi wax naa la ko. Kon muy salaatul xasri kado la bu ñu Yàlla jox, nañ ko jël di ko matal ni ñu ko Yàlla joxalee te ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko jox. Kon nag boo ma toppee suba ma dugg ak yow nag ci salaatul jami, mooy boole julli. Ndax léeg-léeg nga tukki tusubaar fekk la ci aéroport ba nga war a jël vol, bala ngaa yegg si jant bi so wa su boobaa sharia may na la nga julli tusubaar ak tàkkusaan door a dugg ci avion bi. Mbaa yow mi may déglu nekk moodu moodu, da ngay xëy wala sax yaa ngi fii di liggéey ci hôpitaux yi wala nga nekk ci yeneen place yi nga xam ne sa liggéey ba boo ci xasee sóobu te nga ko séq ak du la may ngay bàyyi dem di julli ji, wala ah kay sa liggéey sax moo la ko mayut, ndax li nga téye di ca liggéey boo ko bàyyi lu bari yàqu ca, te ba yow da ngay gontu ay 3 heures ngay dem fekk tusubaar jot na, wala ay 1 heure fekk tusubaar jot na, te bala ngaa wàcc jant bi so. Kon da nga mën a boole tusubaar ak tàkkusaan ca liggéey ba. Bu fekkee da ngay guddi, da ngay monter guddi tamit, bàyyi ko dem di julli ji jàppandiwut, waaye daal timis jot na daal nga door a mën a monter. Kon julli timis ba pare nga teg ca gee fa ngay nekk ca liggéey ba. Naa la ko wax ci jamoo taqdim, jamoo taaxiir ak jamoo suuriyaak na ci lislaam nangu ak fuqaa yi lañ ci jàngale. Waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لعل على الجمال